Waaw, tabaski bi daal ñu ngi koy waaj nii ci jafe-jafe yu metti, ndax gis nañu fi mu ne nii dëkk bi metti na, dund bi seer na, dëkk bi jaxasoo na tamit. Waa coowu guddi, coowu bëccëg, te loolu ci jigul ab réew, parce que réew moom bu fa coow nekkee rek pour affaire événement am moom jafe-jafe lay doon. Waaw, tabaski nag xam naa ne dinañ ci jàll, mais dinañ ci jàll ci jafe-jafe yu metti. Waaw.
Sonn nañu, tàyyi nañu, suñu alal lu ñu amoon yëpp lekk nañ ko ba mu jeex tak toog. Tabaski baa ngi nii, xale yaa ngi nii, dara turus fa daari xaalis.
Waaw, ma ñëw tuuti ni nga xam ne mooy ci côté bourse bi, est-ce que tamit amoo leen ci ay jafe-jafe pour ñu fay leen seen xaalis ak yooyu?
Waaw, bourse bi moom dañ fi nekk bu am loo xam ne day mot ay 3 4 jours wala 5 jours, bàyyi suñu njaboot, duñu xam ci lu ñu yendu, te balaa ñu ko jot ñu sonn.
Ñoo ngi taxawaalu, dee nañu, sonn nañu, amuñu dara, bàyyiwuñu dara ci kër gi, ñu ngi nii lu ñu ñoo ngi ci naaj, sonn nañu, tàyyi nañu, dee nañu, ñoo ngi.
Ñu jël ci bourse bi moom, bu ñu dimbali woon ñoom ñu jël. Waaw, ndax tabaski bi moom jub si na te xale yi sonn na, am ñun ñoo leen war a dimbali te amuñu xaalis. Bu ñu jàppale woon ci bourse bi moom dinañ sant Yàlla bu baax. Ñu ngi fi rang dem ba léegi mun ñoo fexe ba jot xaalis. Rang nañ ba bëgg a dee, naaj bi tàng na, metti na, dañoo naan ndox ba bëgg a dee, dërëm boo am di nga ko paas. Dinañ ci ñàkk lu ëpp 5000 francs, dañuy leb rek. Waaw, bu ñu dimbale moom dina baax.
Ñun kay ñu ngi nii sant rek, ñoo ngi taxaw ñun miskini Yàlla yi, lu ñuy sarax fii ñoo ngi balaa ñu kaa jot daal ñu tabaarkalla dinañ leba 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 ba mu jeex. Suñu egsee lu ñu am ñu dem feye ko bor, ñu toog di xulle ba suñu njaboot yi ñaw ba tey amaguñu, ñoo ngi.
Léegi tamit lancé message bi nga xam ne moom laa lay def mooy que bourse bi bu fekkee ne génnati na suñ monee, képp ku nekk gox ba nga nekk ñu mën faa def liste. Diourbel bari na ay commune, commune bu nekk ñu fekk la fa fay la sa bourse, moo gën lii.
Tey ñu seeti woon la maanaam dina laaj maanaam naka ngay waajal li nga xam ne mooy tabaski.
Sant Yàlla rek lañ koy waajal, sant suñu borom rek, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, mu defal ñu xéewal ak jarata ci jaay mi ñuy jaay. Mais dëkk bi metti na trop, dëkk bi moom metti na trop, wax dëgg Yàlla, xaalis amul, mais dañu sant daal, ñoo ngi sant bu baax.
Waaw, tabaski bi nekk si kawam rek mooy loolu noonu, si kawam rek nekk si job bi mooy loolu, métti na trop nag, mais dara meññee rek Yàlla baax na quoi. Waaw, tar trop.
Ñu ngi fortaatu waaye li ñu am doyloo nañ ko, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Métti na nag, métti na ndax xale yu góor yi dañoo am jom, bëgg a teral seen i waajur, ne ci marché bi bañ a def lu bon rek, bëgg a tekki. Lu ñu Yàlla may rek ñu jël, di sant Yàlla bu baax ndax fekke moo waral njàmbat. Suñu xoolee ñi ko fekke woon daaw te fekke wuñ ko ren, lu ñu Yàlla suñu borom may wër ak wërle, lu ñu for rek sant Yàlla bu baax.
Waaw, mais dara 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 dara, bañ a sàcc rek ak bañ a jël jàmbur quoi. Métti na trop nag mooy loolu noonu, mais nekk si waar bi rek Yàlla baax na quoi, xëy na dina mën a neex incha allah.
Bi métti na, amul xaalis te góor ñi li leen war bëri na, xottil xale yi, bëgg a lijjanti tabaski bi, xar yeeg yëpp, te bëgg ñoo def lu bon. Métti na moom, métti na torop wax dëgg Yàlla, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu mayee wër ak kattan ñu fekke ko daaw, fekke ko ren.
Est-ce que client yi ñoo ñëw bu baax a baax a baax?
Client yi waa ñoo ngi ñëw ndànk ndànk rek.
Client yi moom ñu ngi ñëw, ñu ngi doon ñëw, waaye léegi moom wàññeeku na parce que daanaka dagg bi wàññeeku na, wàññeeku na. Waaw, ndax weer bi dafa sori, instant yi weer bi dafa sori. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.